Ni Sénégal mi ngi koy jànkonteel saa si tembe ñooma ay difficulté yoo xam ne ci wàllu koom, ci wàllu nekkin, ñu jël nit ñi di tëj ràpp mel ni ku ne ci lido ome mbaa dugg ci kaso keneen. Lii ci boppam moo jaaduwul ci réew moo xam ni nee ñu Sénégal la mu am liberté, ñu war a respecté ak yelleefu doomu aadama yi. Waaye furaas moom géy naan ci yéenekaay bi, xam nga réew moo xam ne koomang fa, ndax Sénégal loo ci manti dégg it gisuma daanaka réew mu ko gën a riche. Lu ne loo xalaat ma ni la am na ci réew mi, waaye suñuy njiit ci boppam ñoo nekk ay cuune, defaruñu, xanaa yàq wala it duufal seeni gafa. Buñ taxawaloon ay politique yoo xam ne la ñu am daañu ko mën a sàmm, waaye tam la nga xam ni moom nañ ko ñu fexe ba Sénégal jënd ko, jëfandikoo ko, yokk la nga xam ne moom moo di sunu am-am, suñu meññeef, suñu li ñuy bay. Bu ñu soobu woon foofu kese képp, Sénégal rawi maasam ci Afrique bay laal yeneen dëkku Europe. Waaye fi mu ne réewum Sénégal taluñu loolu dul jàppe ay opposant. Direct News naan maan Bougane Gueye Dany ma ngi naan président Macky Sall teggil sa tànk fi nga ko teg baaxul. L'Indépendant yéen kaay naan maan moom jiital gëm sa bopp ma nga naan Sall ngaari lam tooro buur gédé, la nga war a njëkk def ci réew mi moom moo di daal di libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee. Le Regard naan maan ma nga yor ay missile tuy tuy moom Bougane, te jagleelu ko kenn ku dul président Macky Sall. Ma ngi koy yedd nag naan Sall déglul ma wax la, gis nga président Macky Sall, sama maam waxoon na ma ñett yii. Bougane Gueye danay wax de naan kon nee na ma woon boo meree deseel sa ngor. Yow président Macky Sall, sama maam daan na ma wax naan maan boo tiitee deseel sa fit. Yow président Macky Sall, sama maam daan na ma wax naan boo ñàkkee deseel sa ngor. Naan kon kaay ma yedd la. Le Regard naan kon nee na ko la ca faas booy yawa, ndax politique bu baax nga tegalul ndaw yi moo taxit ñuy fàq gedd génn réew mi, dem faatu gën a leen toog ci réew mi. L'info yéen kaay naan man ma ngay woote jàmm moom Bougane Gueye Dany, naan 6 weer jàpp 7 moo des ci élection. Yow Sall, lu mënti xew ci réew mi dang ñuy abal, te abal googee bul yóbbaale kenn, defar ay élection yoo xam ne ñëppay bokk nga la. Waay président Macky Sall, L'Indépendant yéen kaay naan man ma ngi ko koy ñaan ci njëkk, ma nga naan kon Ousmane Sonko fi mu toll nii feebar na ba jaaxal aw askanam. Ousmane Sonko wopp na ba askan wi jàpp ne ba kanam mi ngi ci xottu gerte. Yow président Macky Sall, boo seetaanee ba Ousmane Sonko des ci say loxo dana metti te daa ko réccu wala. L'évidence yéen kaay naan maan moo taxit Bougane na ngay woote jàmm, naan kon président Macky Sall loo mënti def te génn woo Ousmane Sonko, ma ne la defoo lenn. L'exclusive yéen kaay naan maan ma ngay dar dari de di dàqi président Macky Sall ngir jot ko. Fàttewul Ousmane Sonko, ma ngi koy ñaanal njëkk, waaye tam ma ngay dal ci kaw Khalifa Ababacar Sall. Bougane nga naan seyel Pastef bi du dëggu ci yoon, jaay doole la. Ma nga naan jàpp gi ñuy jàpp doomu aadama yi te lan teg ci seen ndodd ne moom leen jàppee dëgërul, du dëgg du yoon. Xiifal gi ma ne la nañ ko dakkal ci mim réew. Élection yoo xam ne ñëppay bokk dafa war a am ci réew mi. Détenu politique yi nan ci wax. L'exclusive naan maan ma nga naan situation socio-économique bu réewum Sénégal métti na, te cu nekk président Macky Sall ak bu Amadou Ba moo ñu ko teg. Sénégalais yi rawatina góorgóorlu nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. Le Point ak ci naan géye nga naan leen talu leen lenn lu dul daw dàq ay opposants yoo xam ni defuñu leen dara. Waa Grand Place naan maan moo taxit ci njekk, ma nga naan kon ci njekk rek doxalal politique gu réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan Bougane fàttewul Khalifa Ababacar Sall. Le Point yéene kaay naan man gannaaw ba mu ñaanalee njekk Ousmane Sonko, Turbine naan kon dafa dal nag ci Khalifa Ababacar Sall. Ma nga naan lu toll ci 1061 ci prisonnier politique ñi ngi ci réew mi. Jàpp gi mel ni tulleeg maale te lépp politique dong moo ko waral. Gaaya bañ ko laajee naan kon yaa ngi dal ci kaw Khalifa, mu ni leen xam ngeen Khalifa Ababacar Sall warul waa Yewwi Askan Wi kese, askanug réewum Sénégal ñëpp la daal di war, waaye tam waru génération boo xam ne dañu jàppoon ne loo ci mënti am xam nan ne seen politique bu njëkk lajj na, système bi baaxul, dañ ko war a soppi. Moom xaaf nag bokk ci boobu le système bëgg mu doxaat ci réew mi, duñu ko nangu. Te naan leen lii président Macky Sall nekkee ci réew mi manu leen ko jiiñ, bàyyi Amadou Ba mi nga xam ne mooy premier ministre am. Yor yor naan maan moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay ñaan Sall ngaari lam tooro Bourguédé mu doon ab gentleman te libéré prisonniers yi. Réew mi ko di jee naan maan coowal Ousmane Sonko dakkagul, mbir mi daal dinay wër àdduna wërngal këpp. Ay avocat dugal ci seen loxo xeex bi, mbootaayu xeet bi, presse internationale bi daal di ciy dugal loxoom. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko daal di ximmali ko amuk féex ay ñoñam. Le Témoin yéene kaay naan maan maître Ngagne Demba Touré daal dinay daw làqatu ji ca Mali ngir bañ dig daal di koy jàpp, mu daal di daw gàddaay niki ñi ko fi jiitu woon nañ ko defee woon. 24 heures yéene kaay naan maan booba Bassirou Diomaye Faye ci boppam ma nga des ca kaso ba. Walf Quotidien naan maan ma ni la ba ñu seyelee parti Pastef ba tey terewul jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi naan la ma leen wax rek, nguurug Macky Sall ci boppam seen ay gée lëndëm. Boobu Walf Quotidien ma ngi may xamal ne moom Serigne Mountakha mu tedd mi day ma ngay woote jàmm.
Jàmm, di woote ndaw yi ci dal, waaye tam di woote ndaw yi ci ndorteelu safaar gii tey ñumbu boo téereeg Yàlla wi, jàng alxuraan ci fuñ mën a toll, waaye tam soobu ci xasida yi. Moom Sëriñ Muntaxa borom reeji di woote jàmm ak dal ci réewum Sénégal. Critique yéeni kaay naan man boobu jaxasoo am ci kër président Macky Sall, lambaatu goo xam ni maa day taali ci xool kan la ñuy tabb. L'Observateur naan man président Macky Sall de nee na noppi na, ki mu tabb mi ngi ci xelam, mi ngi ci boppam, te fan yii moom président Macky Sall dina ko wax. Critique yéeni kaay naan man en tout cas ku bàyyee combine yi, waaye tam yàqante der yi ma nga mel ni tulleeg maale. Diouf Sarr nag fas yéene suufu Boun Abdallah Jonn. Mamadou Yaya Ba bu ko géer géeja waaye naan leen mani la manipulation bi ci boppam moo war a dakk. Gaa yi génn di wax naan ñi ngi ànd ak diw wala ànd ak diw, nañ ko dakkal, ndax COJER ñi ngi déglu président Macky Sall. Sall ka mu tabb moom la ñuy àndal, te ka mu mënti tabb ku ne it département bu Guédiawaye moom la ñuy ngemb, ndax président Macky Sall la ñuy déglu. Ka mu ngemb mooy seen mbër ci élection présidentielle yi. Manipulation bi na dakk, wax joo xam ne du dëgg ak diw ngemb na diw gi na dakk, ndax président Macky Sall nag mooy seen njiit, kam leen tabal la ñu war a àndal, te looloy dëgg. Moussa Fall bokk ci ñoom ci Turbine yéen kaay naan loo ci manti déggit waa Benno ak kun mën a tabb, élection présidentielle yi moom mënuñu koo gagné, ndax na coalition ba ci boppam moo daal di tas merga bari. Le Point yéen kaay naan maan ñi ngi waajal màggaluk Touba, fas yéene nag saafara jafe-jafe ndox ca Touba. Moom Serigne Mountakha daal di activé waat Touba ca kanam. Le Point yéen kaay naan maan ña ngay def maintenance ba nekk ca courant ba, waaye tam ca liggéeyu forage ya fa nga xam ni moo am fuite ak taataa ndox yi sori, ñu daal di ci wutuk saafara. Daaru mar naan la teree fëq forage ba, ñu daal di koy liggéey. Lay jafe-jafe ndox ca ndaam, ñu daal di koy saafara. Ca kër ñang ak ndaamaatu it yéen kaay bi naan maan Touba ca kanam ma nga ca diggam ak ofoor, ñuy xool nees def ba Touba du am jafe-jafe ndox ci màggal gi. Tribune yéen kaay naan maan jafe-jafe kay jugul ci réewum Sénégal. Yéen kaay des média bi naan maan ca cité kër góor gi, benn ingénieur ci boppam moo bëggoon rey papa ji, saa si tembe papa jàng ci réanimation. Le Peuple Quotidien naan maan mama kundul ëmb na, la ñuy wax amul, ba ñu ko fekkee ma nga doon génne deret. Libération yéen kaay mel ni ku naan ko déet, moom mama kundul ci boppam moo xamal enquêteurs yi ne leen mësta ëmb, boroom këram ak rakku boroom këram ñi defoon génn crime la bëggoon tiiñal. Libération naan man waaye wax jooju sax du dëgg, ndax enquêteurs yi nag xam nañ ne moom mama ci boppam dafa njëkk njortu ne dafa ëmb, wax ko jëkkëram, lii ya tax mu jël ay morceau def ci biiram.